Bismillahi rahmani rahim. Aouzu billahi samiul alim min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Alhamdulillahi alladi yahdi alayna wala yuhda alayhi, wasalaatu llahi wa salaamuhu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, ñu ngi leen di nuyu si baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli si yonentam bu tedd bi, sayyidil awwalina wa sayyidil axirina, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imaamil mahdi al muntazar, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi julli si moom julli yu bari, di sëlmal si moom, di ñaan sunu Borom nangu nu sunu julli ci moom ak sunu ziyaar ca moom. Waaye di ñaanal bu baax xalifatul muslimin Seydina El Hadji Baye Abdoulaye ibnu Maam Seydina Issa Rohou Laye, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem xalifay diine yëpp. E di nuyu ummatul islam bi yëpp, di nuyu jullit ñu ni seetaan, di ziyaare bu baax a baax waa Jàmm ji Info, di leen nuyu, di leen ziyaare baax. Kilifa ga maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare bu baax. Waaye di nuyu it bu baax àddina bi nuy seetaan ñëpp, di leen xamal dafa am xew-xew bu rëy, xew-xew bu màgg, xew-xew bu tedd, muy 139e anniversaire de l'appel de Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam. Ñuy màggal oote boobu nga xamante ni oote bu tedd la, oote la boo xamante ni du lu ndaw. Yàlla moo yónni Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam. Naka la ko yónnee? Moom du beneen yonent bu ñëw si ginnaaw Muhammad, waaye dafa ni man may démb, man may tey, maay Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy màggal woote bi, naka lañ koy màggalee? Diggante Cambérène la ak diggante Ngor ak Yoof, muy le 5 avril ak le 6 avril, incha Allahu rabbi. Balaa ñuy ñëw si woote bi, laataa woote bi, Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wa salaam dafa àndoon ak doomu nijaayam bu ñuy wax góor gi Daawuda Ndooy fii si Xamsaan, mooy si foire bi. Bi mu àndee ak moom bisub altine, mu ni ko biig de Yàlla wan na ma waliyu jigéen bu génn àddina, waaye man yéemu naa si loolu. Mu wax ko ko altine, ñu teg si talaata, àllarba, maam Kumba Ndooy way juram moom Seydina Limaamu génn àdduna. Baay Laay alayhi salaam daal di toog alxamis, ajjuma, samedi, lekkul, naanul, waxul ak kenn. Ñu naan ko tarakta ak lan wa surban summa sumta kaza li fawti ummika sabran anta ya samami. Lekkatoo, naanatoo ngir sa wayjur wi génn àddina. Ndekete yoo Yàlla def na la muy def ca moom, mu war a xam, mu war a xëy am ndigal woote. Bi muy oote nag bisub dimanche la, kenn xëyul, kenn liggéeyiwul, waxtu bi yoor yoor. Lan la wax? Ajibu daa'iyallaahi yaa ma'shar al insi wal jinni. Jël baaraamam teg ci dënnam ni inni rasulullahi ilaykum. Ba mu waxee lool, mu teg si man qaala qawli haza laa yaquluhu sanatan baada sana. Wuyu leen woote bi Yàlla bi, yéen mboolem nit ñi ak jinne yi, man maay Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maa weexoon ca Màkka, maa ñuul fii ci sawu jant fi axiru zaman, tudd Imaamul Mahdi. Woote bi nag di dox ba tey, sëtam bu baax bu tedd bu ñuy wax Baye Seydi Thiaw moo jëkk a def appel en 1981. Ñu organiser ko, ñu ubbi ko nag fii tey jii fii ñu ñëw. Kon nag Jàmm ji Info, fii ngeen ñëw, kii ngeen ma kii ñu wan ginnaaw nga xamante ni mooy taaw Seydina Limaamu. Seydina Limaamu amul photo, photo nañ ko, mënuñu ko photo mu jàpp, ndax yonent photo du ko jàpp. Bu daan dox ci suuf tànkam du marqué, fenn la tànkam marqué mooy si doj xeer, te xeer woowu ma nga Ngor te xunta wa. Dinaa si ñëw léegi si tënk rek. Waaye kii nga xamante ni moom la ñu janool mooy Seydina Issa Rohou Lahi ibnu Mariam, nga xamante ni moom da daan wax naan fitta balaa am njariñ wane ginnaaw. Moom la ñu tuumaloon way juram, mu teggi tuuma ba ni leen inni Abdullahi ataniyal kitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Moo tax ñuy ubbi ko si moom, mooy taawu Seydina Limaam, moo ko uutu 1909 ba 1949 muy door a génn àdduna. Waaye lépp rafet, macha Allah. Moo tax nag Alaaji Ablaye Thiaw Laye, xalif général, mu ni nañu ubbi ko fii ci baayam bu tedd ba di Seydina Issa Rohou Laye. Bu ñu fi jógee le 5, premier jour bi fii la ñuy ubbee, deuxième si ngoon gi ñu gontu daal di dem ci xunta wa. Xunta woowu nag Baay Laay leeram sax na fa lu ëpp 1000 at.
Nee na makastu fi mësala Ngor aksara min alfi sannatin kullu laylatin yaduru dunya bi ajmaiha. Nee na leer ga sax na sa place boobu du xuntama lu ëpp 1000 at, guddi gu ne ma ngay wër àddina di xool fan ban xeet la war a feeñ, far Yàlla dogal mu feeñ si xeetu lébu. Bu ñu xëyee nag ca yoor yoor ba nag, le lendemain ba, le 6, incha Allahu rabbi, mooy yoor yoor ba ca la waxoon ni wuy leen woote bi Yàlla bi, mboolem nit ñi ak jinne yi man la Yàlla yebal si yéen. Bu ñu paree nag ci loolu ca yoor yoor ba def cérémonie officielle yeewi jaam Yàlla yi. Li waral appel bi daal loolu rek la. Yàlla moo yónni Seydina Limaamu, du lu ñu ko créel, waaye lu dogalub Yàlla la. Ndax bu ñëwoon ni beneen yonente laa si ginnaaw Muhammad du ñu ko gëm, waaye mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Jàmm ji Info ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla yokk rajo bi, yokk télé bi, yokk lépp loo xamante ni rek mooy site bi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan di ko suivre. Lépp loo xamante ne am nañ ko si ay ngëneel ak xéewal, yàlla nañ ko bokk ak jullit ñi ñuy seetaan ñëpp. Di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Loolu mooy lan ñu doon sànni si waajal woote bi fii ci Cambérène, si ëttub Seydina Issa Rohou Lahi. Seen mbokk Seydina Mandione Laye bu rajo Jàmmalaay FM doon leen ko jëlal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi.